Patriotisme mooy intérêt général.
Tout à fait.
Nga def loo xam ni boo koy def, gis nga boo wàccee ci autoroute bi, waa ji wàcc taxaw di régler embouteillage yi, kërëb kërëb, te séntu ci dara, c'est un geste patriotique.
Tout à fait.
Ba affaire bi fluide, mu dem yoonam. C'est un geste patriotique. Mais am na ñoo xam ni ils sont incapables de faire un geste boo xam ni du seen intérêt personnel.
Tout à fait.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf professeur. Kon am da ngay delluwaat ci ñi nga xam ne nii ñooy islamologue yi, ndax bunt bu ñu bi ñu ubbi, sëñ Sène ubbi ko, professeur Samb ubbi ko. Defe naa ni mooy baatu zuxud, muy le véritable ascète, mooy ki nga xam ne nii visé wul lenn lu dul intérêt général, jël intérêt matériel sànni ko fële. Kon nit ñi war nañu roote zuxdu boobu ci taxawaayu Cheikhul Khadim ngir politiciens yi baax, ñiy jàngale baax, ñiy jàng baax, ñi nekk ci société bi baax, ba intérêt général mën a meññ, patriotisme taxaw. Sëñ Am Diop.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Ablaye Diop, bégg nañ lool ci yow ci ni débat bi demee. Kilifa yu bari ñu ngi woote ci suuf. D'ailleurs sëñ Abibou Mbaye bu RTS mi ngi nuyu sëñ Cheikh Mbacke, nee na ci université Bambey, tubaarkàlla sa élève nga la woon, tubaarkàlla, nee na bëgg na ci yow. Sëñ Moustapha Samb mi xam nga moom surtout sëñ Mayib Gueye mi daan jàngal Serigne Touba la. D'ailleurs Thiès seen biir kër fa la sëñ Mayib wàññi ko. Waaw, jàmbaar la trop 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 trop, vraiment ñu am ci moom mbégte. Waaye dafa sëñ Cheikh Mbacke dafa wax lu am solo ci imam Mouhamadou Lamine, ku bëgg échange la, maanaam nañ waxtaan, nga wax ma wax, ñu xool ba xam nañ, te loolu lu am solo la. Waaye sëñ Moussa, yaakaar naa ne débat bi am na niveau boo xam ne nii bu am solo la ci lii nga xam ne nii moom la sëñ Xaadim doon wax ak fii Serigne Cheikh Mbacke daaneele. Dafa am fee yoo xam ne soo ko defee rek wane na yow ni am nga looy tinul réew mi. C'est-à-dire sëriñ bi dem na ba jéggi cadre kii ñoo bokk aqida, ñoo bokk pas-pas, c'est-à-dire kii kat ci Yàlla la jógee, parce que irham jami al wara kooku amul kum canaliser ko, maanaam figuré wu ko fenn. Wal tarxamil xalxa amul kum ci personnalisé, dafa wax ne alxalxa ñoom ñëpp a ngi ci. Waaw, léegi nag ba mu dellu siwaate door a wax nag ni xut ummatal Mustafa, booba nag tudd na ñi nga xam ne ni ñoo bàyyikoo ci xeet yonti bi. Boo demee ci Fawzayni ba mu ne wasrif athaba naari an jumlati man bi yataallaqu min abnai zaman, daf ne wa jumlatil ixwaani min axaaribi, daal di commencé fi tiini aw fi diini wal ajaani bi. Léegi jëlal ñett yi, patriote day daal di dugg foofu, fi tiini aw fi diini. Bu ne tiin moom képp kuñ bind ci ban ak ndox yaa ngi ci biir. Waaye ci biir tamit da ngay xool wacxal xulubanaa ala tawaddudi bila tanaazuin wala taxaasudi isil xasudu laa yasudu bila tanaazuin wala taxaasudi. Kon nag ci biir loolu mooy li sëñ Samb doon wax léegi, mooy ki waa mooy si sëñ Moussa wax sax ci yow denc naa sama kilo, mais sa libre lay génne. Te loolu yëpp sëñ Touba daf ñu ko tere ci jàkkaarloog sa nit, la tanzuru ila uyubi naasi li annahu alaamatul aflaasi. Waaye ci biir modèle boobu kan mooy murit? Murit mooy ki nga xam ne nii day takk ndigam. Professeur Cheikh Mbacke Sène kat boo demee université Bambey moom moo lay servir, moom moo lay jàngal, mooy taxaw devant le tableau. Mais boo ñëwee màggal Touba mooy takk der gi, moo lay di jël añ, moo lay jox raxasu. Defal boobu jàngat ci diggante boobu, da lay leer ne kon dootul xam ne kii élève am la, mais day jàpp ne kii jëwriñam la. Ah, c'est-à-dire mën nga def benn service boo xam ne ni foofu mën na yaatu. Kon sëñ Moussa, dama lay bàyyi rek ginnaaw boo duggee ci loolu, mu nekk jàngat yoo xam ne ni mën nañ ci def, mën nañ ci tirer leçon yu baree bari yoo xam ne ni mën na tax kenn ku ci nekk delluwaat ci njàngat mi, parce que li mu wax tey sax dafa benn honneur boo xam ne nii dafa am ñaar yu am, dafa am ku xam bañ, am ku xamul bañ. Ki xam bañ kooku moom deesu ko pardonner, ki xamul bañ des koy pardonner, mais dañ koy informer. Léegi phase bi ñuy waxtaanee dañ ko war a xam nangu ko. Tey bu nit ki toogee ne la sëñ Touba dimension multidimensionnelle la nekk, léegi ki nga xam ne da cee bokk, bu ko waxee dañ naan moo da caa bokk. Alors que léegi jëlal benn point nee ko sëñ Touba sénégalais la. Léegi bu bañee, xam nga foofu moom amul ngëm-ngëm, bu bañee nga ne ko sëñ Touba africain la. Xam nga li ma la bëgg a wax. Léegi yow ñaar yi boo ci fier di nga nangul sëriñ bi lim doon. Boo ko ne sëñ Touba sénégalais la, mu bañ, ne ko sëñ Touba africain la, faaw mu nangu.
C'est parce que bu fekkee ne poème bii moom mi ngi koy mi am na fu mu ko egg, day daal di mën a nangul sëriñ bi ne ah, africain la, sénégalais la boo xam ne nii bi muy combattre ay nit ñu weex la doon combat, la doon jàkkaar lool, ñu yor arme, yor doole, mais am na ndam lu mu indi. Tey bërki démb bi basketteur bi demee indi drapeau bi, gagné trophée bi, indi ko, mais dootul ne kii kat Bambey la dëkk wala ab séeréer la wala pël la. Sénégalais moo dem indi benn trophée boo xam ne ni ay nit lañ ko doon kii, mu indi ko. Kii it sénégalais la boo xam ne nii dafa génnoon dem parce que dafa am lu ñu bañoon mu samp sur le plan politique, mu ñëw gagné loolu. Sëñ Moussa.
Xam nga sëñ Amidoune, man dégg-dégg toujours bi may am mooy suñu lislaam bi, suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga mu ngi mel ni nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee sunu borom subhaanahu wa taala su ne ci sama leer laa ko binde, ci leeram laa bind lépp loo xamante ni am na ci loo gis ak loo gisul. Xam nga am na ñëpp suñu nangoo it bari na ñu bañ, waaye man ma ni ku nangu mooy sa yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku nanguwul mooy sa yonent. Waaye itam ku nangu di nga ne sëñ Touba sama sang la, ku nanguwul itam di nga ne sama sang la. Ndax soo xoolee tout simplement da ngay daal di gis ni c'est le reflet du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seetu sëñ Touba soo ko xoolee gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais kooku kon daf lay doy ci waxam, ci jikkoom, ci jëfam, ci léppam. Ndax li mu indi du leneen lu dul lislaam, lislaam bi nga xamante ni moom la wone ba mu daj àdduna.
Effectivement.
Kon moo tax mu tuddee boppam Xaadimu Rasuul.
Xaadimu Rasuul, dëgg la.
Kon nag man foofu rek laay tënk mbir mi. Wax ni am nañu loo xamante ni suñu ko seetoo, suñ ko jëlee def ko suñu seetu, te Yàlla rek moo tax, du waxi télévision, dinañu doy sëkk. Tey àdduna toll na foo xamante ni ñeneen ñu jàng feneen ñi ngi ñëw di ñu indi leneen loo xamante ni soo ci référé wu réer, ñu jàng ci yeneen école et cetera ak yu dugg ci yeneen. Mais je crois que li Sénégal am ci mag ñu baax, war nañu tey war nañu am suñu fulla ak suñu fayda boo xamante ni képp ku jóge feneen di ñu indi loo xamante ni du loolu, nga taxaw ci kanamam sañ ko wax ni soo mënee tufli ci kanam, tufli ci kanam ne man ñooñu doy ñu ma, ñii ñoo ma doy.
Dëgg la. Effectivement, mu nekk lu am solo.
Loolu rek nañu fi wone ni jikko moo leen tax a jóg.
Dëgg la. Dëgg la.
Defar àdduna, defar tabax, defar jikko doomi aadama.
Dëgg la.
Kon nag alhamdulilah rabbil alamin.
Dëgg la.
Diwaan nag moom jàpp naa ni moom diwaan fi lay lépp di defaroo.
Dëgg la, incha allah. Jërëjëf sëñ Moussa. Suñu thème yéen ngi koy gis noonu muy affiché ci écran bi, te yaakaar naa ne thème bu am solo la tey, te it mën nañ ci tirer ay leçons yu bari. Sëñ Saliou Faye, borom tubaarkàlla taarixu jumaa, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ professeur sëñ Mouhamed Lamine, yaakaar naa ne dégg nga fi nga xam ne ni fa la kilifa yu mag yi jaar, mu nekk loo xam ne ni lu am solo la. Tey boo xoolee mën nañ tirer ci sëriñ bi que boo ko tegee, ndax jeexit jooju moom bi mu ko imposé dafa am continuité. Da ngay jël ci Cheikh Modou Moustapha Al Karim, sénégalais la, bi mu soxlaa raay bi dafa dem wuti autorisation, fay li ñuy fay, fexe ba impliqué jële raay bi njaareem andi Touba. Am na ay demande yoo xam ne ba fi sëriñ bi ne sax bi ñuy commencé jumaa ji, sëriñ bi ngir wane ne maanaam du jàdd yoon ci benn côté, donte sax demande yaa ngi fi. Sëñ Balla Coro am na lu mu ci liggéey, ñu dem yóbbu ko. Cheikh Issa Diène am na lu mu ci liggéey, ñu ñëw taxawal jumaa njaareem bi. Sëñ Modou Moustapha ñëwee loolu la continuer. Sëñ Fallou gis nga bi mu ñëwee kim tombeel du jullit, mais mooy président de la République du Sénégal, mu reconnaître ko, nangul ko lim yoroon, daal di participer. Gis nga bi nga xamee ne Cheikh Abdou Lahad ñëw na, day jël état bi teg leen ci kaw, jox leen seen wàccuwaay, wëlbatiku ne leen may leen ma nuyoog sama mbokk yi ma bokkal Kaabatu Rasul, sama mbokk yi ma bokkal sëñ Touba. Nga gis Sëriñ Saliou bi mu ñëwee noonu la demee, continuité boobu moo am. Gis nga li nga xam ne noonu la doon participer sur le plan économique, muy Xelkom, muy Njàppndal, muy Ndoka, di participer ci réewam. Waaye nag gis nga tamit tey bi nga ñëwee ci Cheikh Sidil Mokhtar, tey bu yàggutoo rek am na ci mbënn moo xam ne nii ab lim la yëkkati jox état ne maa leen ko participer ci réew mi. Kooku sénégalais la.
Am na loo xam ne ni da nga koy indi, boo ko waxee ne dafa am ñaari dimension yu ci am, mooy dafa am loo xam ne ni nit ki danaan kooku romb na foofu, fekk foofu yaa ngi wax ci côté baatin. Léegi bu ñu jëlee nit ki nga xam ne ni tey dafa am lu mu lay jàngal, mooy ak nite. Nit aw santam mooy nite. Foofu lañ lay njëkk indil ba pare, sëñ Mouhamed Lamine.
Jërëjëf sëñ am, jërëjëf itam, macha Allah, professeur yi fi jaar. Mel na ni débat bi riche na lool. Maam li kii sax mooy xëy na waxtu wi ak daanaka kenn jàkkaar naa ni kenn koo ci jël rek tey mënoon naa def waxtu wi yëpp. Boo ma ko mayee itam sëñ am, ma dellu ginnaaw tuuti ndax ñiy déglu xëy na intervention yi pour ñu bañ a jàpp ne l'islam dafa dàq affaire patrie ci wàllu ni ngeen ko waxee, suuf fi nga bokk. Nekkul loolu. Ku teewluwul bu baax mën naa jàpp ne loolu la ñuy wax, fekk du loolu. Ni mu demee mooy ki dul jullit, ki gëmul loolu, li mu ci jàpp, li ci lislaam jàpp dafa raw loolu, daf ko romb. Kon patriotisme, civisme, l'islam daf lim ci digle dafa gën a yaatu loolu. Te mën nga koo déggee ci wet yu bari, ndax ki nga xam ne àddina rek la gëm, gëmul Yàlla, gëmul ëllëg, kooku lu bu liggéeyee 10, ki gëm tey gëm ëllëg ne Yàlla am na lu ko fay fay, mais kooku war na liggéey 100. Kon dafa gën a yaatu. Moo tax bayit boobu nga indi dafa tënk lu bari, muy ñaari bayit yooyu: wasrif azaba naar an jumlatu man bi yataallaqu min abnai zaman wa jumlatul ixwaani min aqaaribi. Jege ñaale Sëñ Tuubaa di ñaan suñ borom mu dàq leen mbugalu safara. Fittiini ci ban? Kon ku mu bokkal di doomu aadama ñu bind la ci ban, dugg na ci. Wa diini, ku mu bokkal diine. Wal ajaani bi sax, baatu ajnabi ma bu doon ci tubaab mooy étranger, un étranger. Sëñ Tuubaa génneewu leen. Moo tax daf ko yaatal. Xam nga moo tax damay wax ne Sëñ Tuubaa fi mu nekk daanaka du Sëñ Tuubaa boddewul. Boo xoolee ci inna ni buy wax ne ma wal tubashir zawil ulumi bi ilmi wa zawil jahli, yow suñ borom bégalal borom xam-xam ci sama xam-xam, waaye ñi réer beddiwu leen. Te wax na koy boo demee ba ci Fawzeyni sax fi muy waxee ku njortam ñaaw ci moom, ku koy ŋàññi, ku koy ñaanalul kenn aw safaan. Ñii day wax suñ borom na wëlbati seen xol na ko. Kon sëriñ bi foofu la taxawee, muy lu am solo, lu jar a bàyyi xel. Kon xëy na ñu ñëw ci ni nga ko waxee. Xam nga léeg-léeg mën nañuy jël bind ci professeur wax na ko léegi, yar ci jëf dafa am solo. Moo tax Imaam Malik doon na ko wax ne dee leen yare ci seen jëf bala ngeen di yare ci wax, ndax ci pédagogie yar ci jëf gi dafay gën a jotal, dafay gën a mat, dafay gën a mat. Te Serigne Touba exactement loolu da cee def lu baree bari. Mu mel ne nag xëy na ni ñu waroon a jëriñoo ci njàngaleem sëriñ bi moo des lool, ndax ci wàllu bu ci nekk laa wax fi mu nekk. Mu mel ne Sénégal am na sax léeg-léeg ñuy wax yenn waxu mag yoo xam ne man jàpp naa ne dañ koy déformer. Ñu wax par exemple, dañuy wax ne njëriñ loo fekkee, njëriñ loo fekkee. Loolu li ñu koy bëgg a waxee, bu fekkee dañ ko déggee ne njëriñ loo fekkee kat mooy poste bii ñu la fal, def ci léegi loo am, def ko sa compte bancaire wala sa njaboot. Buñ ko déggee loolu, déggin bi yàqu na. Donc kii jullit mooy li ma waxoon ci njàlbeen, ni mu koy déggee mooy gën a xóot, mooy njëriñ loo xam ne boo ko jiwee, boo diddoo bàyyi ko fii, njëriñ la dana la fekk. Kon loolu mooy gën a yaatu. Xëy na buñ delloo ci sëriñ bi nag, li ci am dafa bari lool. Ni ma ko waxee, tudd nga sëñ Modou Moustapha, wala buñ jëlee xalifa yi sëñ Tuubaa rek, ndax li mu jàngale itam daf ko yaree njabootam ñu jëfe ko. Ñuy sëñ Modou Moustapha jamono bi mu doon dund, xool buñ ko tàmbalee ci ñi mu bokkal sëñ Tuubaa fi mu leen féete, nga xam ne ni ñu koy waxee sax, wax nañ ni soxna May jàppoon na ni Cheikh Modou Moustapha ci taalibe yi sëñ Tuubaa lay sama suñu taalibe baay bii day dafa nàngam ci fonk gum ko fonkoon ak fi mu leen féete woon. Am na yoo xam ne sax xëy na jarul di xóotal, waaye balaa mu doon féex, bu ma ko mënee waxee noonu, ba wàcc liggéey, Ñi mujjoon ci njabootu Sëñ Tuubaa ñi ñu xam, ñi ku ci nekk fexe na ba nga samp kër, muy soxna yi ñu war a jox kilifa ñu jox leen ko. Ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada bi nga xam ne sax daawul toog lu ci baree bari, doon na ko nemmeeku di ko gëstul ba nga xam ne bi mu ñëwee ba defal ko loolu, dafa mel ne mission am ci la yëg ni dafa féex. Mu taxawu nga xam ne li mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa daf ko méngale li ba ci charte yi, charte réew mi, lépp lu mu war a am fu mu war a jaar mu jaar fa. Ba nga xamee ne ni ngeen ko waxee, xam ngeen ni yëkka taxalub raay yombutoon ak gàllankoor bu nekk nag, waaye mu fexe ba matal lépp. Cheikh Mouhamad Fadal ñëw def loolu, nga xam ne ba jumaa ji bi mu koy yeggale ba jullee ko nekkoon lu Sëñ Tuubaa fonkoon. Cheikh Abdoul Ahad am na ci wax joo xam ne dafay delluwaat ci ñoom di wax ne Sëñ Modou Moustapha gëm na ni jamono jam taseel ak guerre baak nanga, waaye bu dutoon loola, bu noppi wutoon it lu bari dana ci sotti. Indi loolu jëf li ñu jëf. Waaye boo xoolee sax ba ci patriotisme bi dañu koy jëfee, ndax boo xoolee tey, boo xoolee dafay mel ne boo xoolee Touba sax ni ñuy dundee, nga xam ne fexe ba lépp lu nit ñi soxla ñu taxaw ci wàllum paj. Xoolal ndox ni mu essentiel ci dundu nit ki, te Touba jafe-jafe boobu amuñu ko ci fay ndox ak yu mel noonu. Te li ci ëmb li ci nekk dafa bari, ndax xëy na ba ci scientifique yi sax li ñuy wax ndox ni mu mel ci dundu nit, waaye ba ci wàllu laab ak ni Sëñ Touba defee Touba muy dëkkub diine, loolu yëpp nga xam ne tey gàllankoor sa loxo jot sa ginnaaw tax dox sa digg ak ndox, loola dafa dàqu. Ak yeneen ak yeneen, ba ni nga ko waxee Cheikh Sidil Mokhtar bu ñëwee ba ci moom, nga xool ba bu ñu jaaree ci Serigne Saliou, nga xool fi mu féete woon, nga xam ne patriotisme jàpp naa ne li Serigne Saliou def ci ndaw yi nga xam ne ba léegi mooy sax di dem, muy système bu Sëñ Touba yare, muy daara yi nga xam ne dafa daan defar nit, yebal ko ci barab kooka di defare ci wàllu patriotisme. Xoolal lan moo gën a mën a defar loola. Waaye am lu am solo loo xam ne ba ci yéwénal nekku nit ñi, xëy na du ñu détaillé ci relation yi nit ñi war a séq, muy ki nga mag, ki la mag ak ki tolloog yow. Sëñ bi wax na ci lu baree bari, mais dama ci jël benn rek, benn bayit bu tënk bu Sëñ Tuubaa di wax ne warham saghirahumu waqir kabirahumu wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Ne na nga yërëm mag ñi.
Mu mel ne am na ku nekk ci ligne bi, baal ma rek ñu jël ko. Xam naa ne kilifa la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay moo nekk ci ligne bi. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu. Ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, ziar la, jox la wàccuwaay wi nga amee, ñu bàyyi la. Xëy na yaa ngi topp jotaay bi, xam naa ne yaa ngi foofu, waaye boo sañoon fii ngay toog, ndax tubaarkàlla lii lu am solo la ci yow. Bismillah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ am. Wax dëgg yàlla, waxtaan wi neexoon na neex boo xam ne bii bëgguñu ko woon a dog sax. Xam naa ni waa Touba TV bëgg rek ñu dugg ci waxtaan wi, ndax rafetlu waxtaan wi ak tamit rafetlu panel bi nga xam ne réunir ngeen ko fii ci seen plateau, muy ay éminent professeur ak i chercheur ak ñoo xam ni wax dëgg yàlla rax ci dolli ñu doon ay taalibe Serigne Touba. Rafetlu nañ ko lool lool ba fa rafetlu di mën a yem.
Alhamdulilah.
Tey ñaan jotaay bu mel ni muy xaw di bari, di gën di yaatu. Di leen jéggalu tamit ci guddee bi nga xam ni guddee nañ ko foofu ci télévision bi. Di wone rek tamit ni xam naa ni mbirum Serigne Touba ñor na leen bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ku xool nattukaayu waxtu, 2 waxtu léegi mu jot, ak nawet bi lépp ñu bàyyi ko ñëw di waxtaani ko tedd ki, waaye mel na ni jar na ko, ndaxte Serigne Touba dafa jot nit ñi ñu jàngale ko, ñu xam ko, parce que dañ daan wax rek ci sëriñ bi, wax ci njaboot gi, wax tamit ci taalibe yu mag yi, maanaam muy cheikh si.
Di wax tamit ci màggaayu may gi ko sama borom may, di wax tamit ci màggaayu liggéeyam bi nga xam ne bii liggéey na ko. Dañ koy faral ñun li ci ëpp taalibe Serigne Touba yi. Xam naa ni nag dimension bi nga xam ne Serigne Touba egg na ko ci Yàlla ak liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci jamono, mooy indi ba bu ñuy wax ci moom rek daanaka dañuy dem sax même bu ñu amoon un thème bien déterminé, dañuy dem ba dugg ci yu baree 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 bare. Loolu mooy wane grandeur bi ak di wane tamit multidimension bi nga xam ne bi Serigne Touba foo làmb rek day mel ni rek foofu moo ko tax a jóg. Mais thème bi ngeen jël tey mu nekk thème bu am solo, muy patriotisme ak sens civique bu Serigne Touba. Di jël exemple ci Serigne Touba, loolu lu am solo la, muy débat boo xam ne bii xam naa ni mesurer ngeen sax profondeur idée bi, mesurer ngeen tamit largesse bi nga xam ne bii yaatu na ko ci domaine yépp, ba nga xam ne bii defe naa ni woon toute une journée sax du doy pour porter la réflexion sur ce thème-là. Ndax Serigne Touba dafa jar, comme ni ma ko waxee woon léegi, dafa jot nit ñi jàng ko, jàng ko d'abord, jàng ko ci ay points yu bare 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 bare. Bu ko defee, ci sama xalaat, point bu ci nekk ñu koy étudier benn par benn, parce que boo gisee àddina bi, Yàlla bind ko, yebal fi ay nit ñi mu tudde leen ay yonent, ñu dox seeni mission ba dem. Yonent yooyu buñ fi jógee dañuy am ñu leen di wuutu, ñu yeggale mission yonent yi. Yàlla di yebal ay nit yoo xam ni xëy na duñu tudd yonent, duñu tudd tamit ay ñoo xam ne dañoo topp ci yonent yi, mais ñu nekk ay nit yoo xam ni ay nit ñu am solo la, yoo xam ni dañu changer seen environnement, changer ñi ñu dëkkal. Ñooñu yàgg na ci jamono. Serigne Touba nag, pour étudier ko, nañu xam ni Serigne Touba dafay modèle, benn modèle boo xam ne bii réew mi nga xam ni moom la ko Yàlla baaxee mu cëppeel ko fi, muy dunub Afrique, wëlbatiku doon Sénégal, muy ab sénégalais. Dañu war a xool solo soosu nga xam ni moom la Yàlla def ak bi ko fi si Yàlla di wàccee, ni àddina bi mel ak ni continent bi mel, ni ñu leen classé, ak ni réew mi nga xam ni ci réew yi gën a tuuti la bokk, muy réewum Sénégal, réew mi mel ni Yàlla wàcce ko fi. Wàcce ko fi mu indaale bagage yu toll nii, bagage yi mu indi nga xam ni kenn mënu ko mesurer. Mu ñëw, bi mu ñëwee fekk fi loo xam ni pratique la, nit ñi di ko def, muy am njàng. Moom la ñu jëkkoon a yittewoo. Mu dem ba si yàgg daal di ni njàng mi kat yonent bi nee na naa bàyyi njàng mi wala ma boole ko bon ak ima yar. Moom la léegi benn le professeur la, xaw ma defe naa Sow la, xaw ma le docteur Sow, mi nga xamee ni bii mi ngi wax ci éducation ak tamit di wax tamit ci enseignement. Ba nga xam ni Serigne Touba dafa indi un modèle. Modèle bi mu indi, te booy seetlu ci àddina bi, dëkk bu développé bu ne mi ngi développé sur la base d'un modèle. Te modèle bi li ci ëpp nag ca loolu, modèle bi développé dëkk ba importé wuñ ko. Ay outils ak i bagages ya nga xam ni moo nekk ca seen environnement, moom la ñu jël ba développé ko. Exemple boo jël rek mën nga ci gis li may wax. Ma jël États-Unis, importé wuñu dara, xëy na ay nit a fa dajaloo, ñu jóge Irlande, fekk fa ay autochtones, mais dañu am seen modèle bopp. Ku ne xam na ni le modèle américain est un modèle typiquement américain. Boo fa jógee nga dem Chine bi nga xam ne li tax ma jël ñaari dëkk yooyu mooy ñaari dëkk yi gën a jongante ci wàllu développement ak koom-koom. Dañu am modèle, am ñu fa feeñ dooni kilifa, yar nit ñi ca modèle ba, ba tey jii réew ma jóg taxaw yëkkati loxoom daal di bokk dans le concert des nations. Amul benn réew boo xam ne bii dina am dina suqaliku, dina doon la mu war a doon ci concert des nations te amul modèle boppam, am koo xam ne daf ko incarné. Loolu mooy patriotisme. Patriotisme boobu Serigne Touba bi mu ñëwee la ci woo nit ñi, xam ni nit ñi la war a defar, defar seen jikko, defar seen esprit, Ba nga xam ne bii bu leen joxee modèle boobu, modèle boobu moo leen di yuqi, yëkkati leen ba ñu mën a yuqeeku taxaw konte ni nation yëpp. Modèle boobu la Serigne Touba indi. Waaye bi mu ko indi ci contexte bi mu ko indi, dafa am lu mu fi fekk. Li mu fi fekk ak li mu indi dafa mel ni guddi ak bëccëg. Bu ko murit waxee nag, wala taalibe wax ko, wala koo xam ni bu ñu nee diw rek ñu identifier ko ci Serigne Touba, mën na ko nit koo xam ni xel mi rafetut wala amul esprit critique wala du xool lan moo xam ne notion philosophique bi ñu wax, mën na bana xam lan nekk ca ginnaaw. Waaye Serigne Touba modèle bi mu indi ëpp na ñun ñi nga xam ne ñun la ñu tudde ay taalibe ñuy ay murit, ëpp na ñi nga xam ne duñu murit muy ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal. Mais modèle la boo xam ni au-delà du Sénégal mën na dimbali àddina. Waaye ñu yem ko rek ci contexte Sénégal bi nga xam ne bii Serigne Touba sénégalais la, comme li ko am Diop waxoon, africain la mais sénégalais la. Bu ñëwee ci dimension Sénégal boobu, modèle bi mu indi, nga xam ne am na ku ko wax léegi ni Serigne Touba c'est un contemporain, yàggagul. Li mu indi sur le plan sociologique, nga xam ni benn maanaam principe sociétal la, da ngay xool ni mu def yoon wam wii ñu tudde mouridisme ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk muy taalibey murid yi, nga xool ni ñuy dundee ak xool li nga xam ne sur le plan social def nañ ko te amuñu ay moyens. Nga xam ni kon ce modèle là lu jar a jàng la. Nga xam ne Serigne Touba c'est un patriote boo xam ne bii loola la ñu war a gën a approfondir, indi ci ay idée ba ñun ñëpp ñu nu mu tëddee, parce que bu ñu tudd kenn, bu ñu tudd, bu ñu ko gisee lu ñàkk kersa, déedéet, mais nañ jël Sëñ Touba muy modèle bi, ñu tudd ko, xool li mu indi, ba ñu tudd doom yi, ba ñu tudd seex si, mais ñu xool la philosophie bi nga xam ni moom la incarné ak modèle bi nga xam ne bi moom la ñu indil, ñu disserté ci. Buñ ko gisee rek dinañ xam ni am réew li koy développé mooy d'abord bëgg réew mi, ndax yonent bi daan na ko wax ni bëgg sa réew doy na jaamu Yàlla, moom la ñuy wax xubbul watani ilal iman. Nga xam ni Serigne Touba dafa bëggoon réew mi te it fa la jëm, ndaxte man daan naa ci waxtaan lu yàgg, kooku defe naa sëñ Xaadim Njaay tasawus doon na ci wax ci waxtaan ñu daan waxtaan ak Serigne Touba ak Serigne Saliou, muy waxtaan wu xóot a xóot a xóot a xóot ci li nga xam ne lii day ñëw ci réew mi. Parce que man jàppoon naa ni lii fi feeñ lépp ñu koy commencé di wax, muy indi ceew, muy gaz ak pétrole ak yeneen yu ko ëpp dina ñëw, ndaxte yooyu yëpp ay fàggu téef la yoo xam ni Serigne Touba fàggu na ko woon. Waaye bi mu ko fàggoo te xam ni xel ni loolu nga xam ni ku nekk war nga koo soxla pour sa koom-koomu réew, wala loo xam ni day jëmale réew mi, peuple bi kanam, la nga xam ne lii moo ko war a sous-tendre mooy ñu defar nit ñi, mu indi modèle boo xam ne ñëpp dañ ciy bokk, bañ a gis ni rek murit la, xaadir la, tiijaan la, wolof la, catholique la, ndaxte le professeur la l'a dit, parce que Sëñ Touba boddiwul kenn, bàyyiwul kenn, parce que Sëriñ Touba li ko ñor mooy nit ki, li ko ñor mooy li nga xam ne lii mooy doomu aadama bi nga xam ne Yàlla daf ko bind. Parce que ba muy wax génnewul kenn, ba muy ñaan Yàlla sax ak mucc ak tedd nga, dafa ni irham jami alwara yaa hadiyal rada. Kon kooku modèle boobu dafa bëggoon ñëpp épouser ko, te buñ ko épouser woon rek ñëpp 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 noppalu. Te loolu mooy d'abord patriotisme, parce que mi ngi ko def d'abord au départ d'une façon embryonnaire, mu tàmbali fii ci Bawol, daal di ñëw ci réewum Sénégal, te dafa war a yaatu ba nga xam ne day daj àddina bi képp. Ndaxte booy xool li nga xam ne lii ci modèlu Serigne Touba, li ko wuuteeg yeneen modèles yi, am na yeneen modèles yoo xam ne yi nit ñi jàpp nañ ci sax ba sukkandiku, mais théorie yi nga xam ne moo leen soubassé woon yépp, théorie muy capitalisme, muy ceci, muy cela, yu ci bari dem nañu ba xam ne am na ay insuffisance. Mais Serigne Touba la nga xam ne lii moom la incarné ko seexam yooyu ak njabootam gi, mooy liggéey ba defe ni doo fi jóge di jaamu Yàlla. Nga jël ñaari yooyu nga xam ni ay ñaari paradigme nga boole leen, loolu mooy li nga xam ni moo mën a defar askan wi. Maa ngi jégalu, xam naa ni dama jàppoon naa solo woon naa bay bëgg ñëw sax pour bokk ci débat bi, waaye damaa xam ni professeur yi fa ne boroomi xam-xam lañu, mais mënuma woon a ñàkk a dugg pour apporter tant soit peu ma contribution. Mais wax dëgg Yàlla, yu mel nii war nañ koy gën a yaatal te ñu jàng Serigne Touba. Ñu jàng Serigne Touba. Bu ñu ko jàngee ba xam ko, li nga xam ne lii moo war a développer le pays, ça sommeille en nous, mi ngi ci suñu biir. Te modèle boobu la Serigne Touba indi. Nit ñi bañ a xoole ni Serigne Touba ñii Mooy ñoom mooy communauté am. Serigne Touba amul communauté, Serigne Touba ñëppay communauté am. Ndaxte ñëpp bu ñu demee bu ñu demee ci moom rek, dinañ xam ni yiw yi mu leen ëmbal ak lii nga xam ni moom la indi, mu war leen a dimbali. Ñëpp la ko yéene.
Dëgg la.
Bu ko defee réew meek àddina bi yëpp dina suqandiku. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, tey jéggalu, wax ji bari na. Xam naa ni sëñ Cheikh moom fa toog rek mënoon naa wax au nom de Touba TV, mais l'ensemble des professeurs ak taalibe sëñ Touba yi, maa ngi leen gërëm, di leen sant, tey ñaan Yàlla ñu sëñ Touba ñun ñëpp bokk dimal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwriñ El Hadji.